Te nga doyloo ko Yàlla sunu borom, ndax boo ko doyloo weer Yàlla sunu borom, xëy na Yàlla sunu borom mayaat la lu ëpp loolu. Explication yi lañ sonn ñun. Bu kenn lekk kenn, Yàlla bu kenn lekk kenn, Yàlla bu kenn maase kenn, Yàlla na ñëpp liggéey. Yàlla nag maa ngi lay ñaan man Maam Ndiaye Savon, Yàlla nga may ñëpp xaalis ndax dëkk bépp am jàmm. Yàlla na Yàlla may dëkk bépp xaalis. Dëkk bi tuur ngeen ko ay wax, dëkk bi amul jàmm, amul salaam. Soo tukkee sax doo bëgg a ñibbisi ndax ay explication. May leen nit ñi jàmm. Di nga explication ba explication lu ëpp, ndax ay wax ju bari da ngay bu yàggee da ngay duul, duul ngay def, da ngay duul lekk, da ngay duul lekk.
Jeex na.
Waaw.
Ñeen ñii di des sax.
Fu kaa jël téléphone bi ngay xool Wave bi, Wave mënuma direct di xool Wave.
Nee na bari
Explication yi moo doy. Daal lii ma chérie, képp ku ko indi ci réew mi 12 000 nga koy jaayee, 15 000 francs. 12 000 nga koy jaayee, 15 000 francs. 12 000 nga koy jaayee, 15 000 francs. Man rek maa ko indi ci réew mi di ko jaayee 7 000 francs. Ah, damaa wax dëgg ma chérie. En fait nañu bàyyi explication bi, na ñëpp liggéey. Yow da ngay expliquer taxaw di wax di wax la, ñëpp xam na ne ay duul la. Kenn rey kenn, kenn lekk kenn, Yàlla bu kenn maase kenn. Live bu nit ñi tàqee rek ngeen def di wax rek, di wax rek, di wax rek. Waa xale yi ñoo mat, loo wax ñu dugg baax. Xale yi laa ilaaha illallaah. Li aji maas naan Yàllaa gën a gaaw livreur, Yàllaa gën a gaaw livreur. Livreur day daw ci télé bi, Yàlla jooni jooni lay def, jooni jooni. Yàlla moo man, moo mat. Barki Serigne Touba mooy kun fayakun, amul sax xaaral ma dem te ñëw. Yàllaa gën a gaaw livreur. Misaal bi mën naa bañ a sori, ku nekk sa bopp doy na la misaal. Sénégalais yi xoolal, xale buy liggéey la ñu bëgg. Da ngay expliquer du la may ñaar dërëm. Mu ndeysaan la ñu wax, bu ñu paree dugal la vaar teg ci naan keng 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 keng.
Am na ñu jox ñoo xamante ne dàll góor ñi lañ leen kii dàll góor ñi dàll góor ñi
Dañu dof, dañu neex. Sénégalais yi ñoo neex. Gis nga man kenn du ma yóbbu vaar, ndax xam nga lu tax ay fen rek laa nekkee ci internet bi. Maa ngi ne yoruma dërëm, yoruma dërëm, taxaw ci internet bi nan la maam naan leen man la Maam Ndiaye Savon, fëgg sama dënn sama caq yi, fëgguma dara, yoruma dërëm.
Waaye yónnee ma ko gaaw parce que woo jotul.
Lu waaye dëgër dëgër jooy. Yéen ñiy woote suba ba léegi nag may leen ma jàmm. Sama yaay daa luye, amul sax kër. Yaa ngi dégg oto yi ma yor yëpp ay fen la, yoruma dërëm. Maa ngi nii toog, gis nga tey la néew di doole laa, gis ngeen li ma sol.
Léegi nga la laay def.
May leen ma jàmm.
Balaa ngaa yegg
Yaa ngi dem chéri, votre confiance.
Am na ñoo xam ne dàll góor yi lañ jël.
Xale yi nag ñoom ñoo ñu wóolu ñun.
Nee na ndax ma jëndal ma
Yàlla noppi na. Teel a nangu day wàññi ay duma. Soo bañee duma ya metti. Teel a nangu day wàññi ay duma, boo bañee duma ya metti.
Envoyé ma ko WhatsApp, envoyé.
Day ba doo bañee duma ya metti. Xale yee mat.
Nga ni ma mën naa envoyé.
Li may wax lépp la ñu enregistré. Su ma waxaatee beneen wax ñu daal di may dugal vaar.
Deux maam ne
Xool leen daal bii am na noir, am na doré, am na argentin, mais bees mais moom am na noir, am na doré, am na argentin.
nee ko ndax mu am naa crédit
Moo ngi nii.
Woo ma
Gis ngeen dàll bi ma chérie, dàll original la bii. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, ku jënd dàll yi mën naa la ko garantir un an. Dàll yi du def dara, nii lay deewaalee. Yow daa xam nga ñoom naari lan lañ koy solee, dañuy solo solo sol ba jàkki jég saa rek xool seen tëstani di laal tali bi, ñu doog a sànni changé. Comme ñun Sénégal ni ñuy def, jënd benn jëndaat beneen jënd benn, ñoom benn la ñuy jënd di ko sol ba talon bi jeex, ba seen tànk yi di laal dër bi, ñu dem jëndiwaat beneen. Te loolu ci ay 2 ans lay doon. Façon bi moom laa soloon dugal ko réew mi yëngu. Am na argentin, am na noir, am na doré. Am na argentin, am na noir, am na doole. 78 418 05 94. Bagage yi yéen ñi nga xam ne yéen a dugal seen xaalis te woowaguñ leen, livraison yaa ngi kii aéroport.
Waa léegi numéro bi laay xaar
Bagage yi la ñuy dédouaner. Xam ngeen ni Sénégal lu fiy dugg dañ koy dédouaner, nga fay sa xaalis.
doole yu rafet yu bari baax.
Waaye ñu ngi sant nag douane yi bu baax a baax, parce que man moom awma lu ma wax. Man dama part personnel damay sant dédouanement yi, ndax su ma ñëwee xam nga lan lañ may njëkk a wax, Maam Ndiaye Savon. Ma ne leen waaw, ñu ne ma loo indi, ma ne leen colis yi yëpp laa indi. Ñu ne ma fayal li ma fay li, ñu ne ma li si des may nañ la ko. Barki Seydina Mohamed, du ma waxal kenn loo xam ne du dëgg. Dédouanement yi man Maam Ndiaye Savon dama leen di sant di leen gërëm, te maa leen ko waxoon. Am ngeen yërmande, aéroport ngeen nekk, am ngeen yërmande, am ngeen fulla, am ngeen personnel. Te dédouanement yi dofuñu, dañoo bëgg xale buy liggéey. Boo dee liggéey dañ lay nawloo, waaye boo demee aéroport naan si si non non, c'est que c'est-à-dire sa numéro la ñuy jël, duñ la sax faale, nawloo wuñ la. Ñoom xale yi liggéey la ñu nawloo. Defara ma ventilo bi.
Indil na la ko.
Gis nga xoolal rouge bi,
Xoolal ma ko maam, ko prix bi prix bu
xoolal ma rouge bi. Bul yaa ngi ni takk 10 000 bi.
Am mu ngi nii.
Jox ma yee.
Gis ngeen takk yi, takk 10 000.
Jox ma doore Umu Xayri 41.
Ñetti takk dalay ñëwal péri. Ba pare li gën a garaaw ci kaa bi mooy miray bi ma dëppoo woon moom nga koy ñaw. Ba pare ñett yi dalay daga. Ay waay, defaral leen ma ventilo, wax dafa metti.
Ñee la.
Man maa choisir liggéey wax, wax metti na de. Man de journaliste yi sax ñoo ma gën demin, journaliste yi sax ñoo ma gën demin, ndax ñoom dinañ wax tuuti interroger keneen. Bu ñu waxee tuuti ne la waa ça va, dinañu inter, waaye man damay wax rek. Wax bi may liggéey metti na.
Léegi yow fan la la ko indi?
Damay wax ba dootuma mën a wax, ma wéeru. Journaliste yi nag yéen sant leen Yàlla, sant leen Yàlla, ngeen julli ci yonent bi. Man liggéey bi ma choisir metti na. Toog écran ñëpp di la seetaan, ngay ñalti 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 ba fajar, nga sangu ba guddi nga dem lekk ba suuf, sangu tëdd. Yow man damay tëdd sax di interroger sama bopp, damay tëdd sax di interroger sama bopp. Metti na ba ci kanamu Yàlla, waaye baax na ba tey moo ma gënal di wër di wër di ñaan.
Kii day envoyé.
Xale jigéen yi nga xam ne dañuy wër di ñaan, arrêté leen. Léegi laa dàq kenn mu naan je besoin, je besoin Mame Ndiaye, je besoin. Fan nga dëkk? Mu naan ma Scat Urbam. Ba pare nanguwul làkk olof. Yow yàq nga sax deru waa Scat Urbam. Waa Scat Urbam sax yàq nga seen te waa Scat Urbam ñu am xaalis ñoo fa dëkk. Nga ñëw toog naan je besoin, ba pare nanguwul làkk olof. Ba nga demee ba nanguwoo làkk olof, nga war a ba ñaan. Ñaan day ànd ak sax olof, naan Mame Ndiaye dama am problème affaire yooyu. Waaye yow ay français ngay làkk ba pare naan dangaa ba. Ma ne ko fan nga dëkk? Mu naan ma Scat Urbam. Ma ne ko jugal, mu jug. Ma ne ko génnal, nuyul ma waa Scat Urbam. Dèjà yaa ngi làkk tubaab, man dégguma tubaab. Dèjà yaa ngi naan je besoin à toi, ma ne xaw ma li ngay wax. Demal ci bureau yi ñu jël la, wala nga dem fóoti. Nangu woo fóoti, nangu woo liggéey, nangu woo lal territoire. Pare léegi yow ñaan nga bëgg a def ci sa àdduna. Ñàkk ngeen fayda, am leen fulla. Valisu xaalis bi moomu ma ko.
Dugal lépp neen.
Valisu xaalis bi moomu ma ci dara, damay fen rek. Moomu ma ci dërëm, moomu ma ci dërëm. Valisu xaalis boobu moomu ma ci dërëm. Ñëw di doole laa, maa ngi nii toog. Na ya na ñaamaani na yaraani, Na ñaamaani na yaraani, na ñaamaani na yaraani, na ñaamaani na yaraani.
Numéro bi am na WhatsApp.
Yoruma dërëm, maa ngi nii toog. Ndekki sax dama ko bëgg a ñaan nii, dama bëgg a ñaan nii ndekki. May leen ma jàmm.
Maam na ko dagg.
Am ngeen woote 78, bul yi jeex na. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Dàll yi nag moom mën naa leen ko garanti un an. Moo ngi nii, boo ci solle gis ngeen dàll bi nu mu mel, estarage la te du estarage bi. Xool leen.
Nee na moom bëggul yooyu.
La allo, waaw.
Allo waaw.
Maa ngi nii.
Am fàtte. Allo oui.
Waa ah Maas, noo def? Ça va?
Waa laajte place Mame Ndiaye.
Waaw.
Ki day fay teew. Ah.
Waaw.
Day fay waa. Ñaata? Ñaari bulu 10 000 ak daalu 7 000. Day nekk 27 000. Am kii 27 000.
60 000 lay jar.
Koumba Dia.
Waaw, moom laa dëppoo nii, xool ko rek nga capturé ko. Waaw, waaye Maas yaa am maanaa nag, yaa jënd lii lépp ci man. You fine.
Ak numéro frère am.
Eh, am nga problème.
Kii borom si takk dugal na 42 000. Nee na Kumba am na.
Waaw.
Nee na am na ku nekk Pikine ku koy jaay bagage.
38 rouge bordeaux. Ak lan?
Bagage nga joxaale.
Ak gris rouge bordeaux.
Fay na ba pare.
38
42 xoolal la kooku.
Ma maas doomu ndeyu aji maas, yéen sax Yàlla daa ànd ak seen maas gi. Ah, 7000 lay jar dàll yi. Bu ko indi ci àdduna 10 000 nga ko jaay, 12 000. Man rek maa koy jaay 7000. Xool leen dàll yi, am na couleur yëpp. Bu ma la ci wan nga yuuxu. Am na ay Hermès, am na lépp. Moo ngi ne dàll yi dafa bëri façon, bu nekk ak façon. Mu ngi nii, bu nekk ak façon. Dàll yi dafa bëri façon. Dangeen di woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Dàll bi dañ la koy garantir un an wala 2 ans. Dàll bi dafa dëgër, gis ngeen. Dàll bi original la, moo ngi nii, original la. Bi am na noir, am na bleu, am na couleur bi. Te dàll bi jean la. Ngeen di woote foo leen mënti nekk si àddina, ñu indi leen ko. Mi ngi nii, gis ngeen, am na façon bu nekk. Dàll yi 7000 la jar. Dama wax dëgg, nekk ci réew mi di expliquer daa amul sens.
Léegi dinañ la woo.
Amul sens.
Envoyé la ko nga xool.
Amul sens. Liggéey leen. Lu la liggéey mayut ci àdduna dala ko xañ.
Envoyé ma message.
Lu la liggéey mayut ci àdduna dala ko.
Ah, ma chérie, 7000. Yow mi naan c'est combien, Mame Ndiaye? 19 téléphone. Bu may nit ñi jàmm. Voilà, am na façon bi na wax couleur rek.
Am jënd ko daal.
38 32.
Yàlla.
Moo ngi nii.
42.
78 418 05 94, 77 369 04 45. Pointure boo bëgg am na. Pointure boo bëgg 7000 francs, bu waay tànn 7000 francs. Xale yi ñoo indi bagage di ko jaayee ay 12 000, ay 20 000 francs. Dàll yi du dara Dubaay. Xam nga lan moo seer? Dédouanement bi moo seer ak MSO. MSO, yéen ñi xamul MSO, mooy booy dugal bagage ci avion da ngay fay 5 colis bu nekk, colis bu ne da nga koy fayal 120 000. 23 boo 23 bu ne da nga koy fayal 120 000.
Allo.
23 bu ne da nga koy fayal 120 000. Soo ko fayalee 120 000 francs, ñu daal di la koy dugalal ci avion bi. Boo wàccee avion da nga naan salaamaaleykum, jàkkaarloo borom ba borom kii bat yi ñuy xaabar xaabar yi, borom bat yi ñooy doy dëdduwaañ maay ne la kaay, du ñu ree, daal di la koy diril ba ca bureau ba, ne la ñaata, nga ne lii, ñu ne ñun dañoo am yërmande nag, ne la may naa la lii, fayal lii. Ah, dañuy liggéey, ndaxte tey xaalis boobu ñuy dédouané, ñoom lekkuñu ko, naanuñu ko, ci nguur gi la jëm, ci réew mi la jëm, sunu réew mi la jëm. Bu yàqoo ñu defar, bu làmp yi yàqoo ñu defar, bu dara amee ñu jug defar. Jeex na. La travail qui paye, ki ñàkk travail qui paye rien du tout. Wax amatul ci réew mi. Daal boo jël 7000 francs.
Indi moom la maasa dafa.
Kii nii dama ko.
Jànka kii kay dama koy maa ngi koy xaw ma jànka xaw ma lan.
Jànkaa, yow sa xol neexul de.
Xolam moo neexul boobu léegi maa ngi koy waaw laa bàyyi dem.
Ñaata lay fay?
Jànkaa, sa xol neexul de. Xanaa sa yaay liggéeyut sa kër baay?
Rek man maa ngi noonu.
Xale bi ndeyam liggéey kër baayam, nga dugg ci directam. Dèjà sa doom ji nga dugal rek da ngaa mel sa doom ji daa mel ni ku yàmb.
Non, faux compte la.
Amoo ñaanu waajur. Jànkaa, seetil li ngay def. Man ak yow du combat. Man sama ndey ba jéggi liggéey daa xëy fajar di yenu ay paan, di bale, di fobee. Réew mi duma fi qu'est-ce qui se passe, duma fi c'est que c'est-à-dire wax xaw ma waxandoo maag benn xale, te lu ma wax girif la ci réew mu, lu ma wax xale yi déglu leen ko. Xale yi baax yi may leen ma kër, xale yi vulgaire leen, réewoo leen, maa leen gën a vulgaire, maa leen gën a réew. Jël jóob sàng maar 17 xale duma fi tee daaw, ndax lu ma waay wax soo gontoo wax ma ko doo reer, duma añul, doo reer, doo ndékki, te bu koor jotee doo mën a woor.
Man mi yaa ngi ko doxoon de, yàgg na. Dañ kaa jaawale ci livraison yi ah.
Ma ko waaye am na cheveux mooy bii fu demal Jóob bay kër.
Kii dem na.
10.
Côte d'Ivoire.
Yaa ngi dégg, amul ay wax, amul qu'est-ce qui se passe, amul c'est que c'est-à-dire. Man damaa jël sama nuñ koy wax, sama dépôt bi, chargé ko ba mu fees dell, lu waay bëgg ma jaay. Waaye loolu da gat na dagg na xolu gu waxkat. Man dépôt laa yor, namm ma dara, lu ma namm sama loxo bi laa koy togg. Ñaaniwu ma xooñ, du ma emprunté jeeg. Kër samay maas ñaani jiw ma kenn xooñ ndax xam ni weey.
Bi am na doore, am na balaa, moo ngi nii 7000 francs. Xale yi Dubaay yi nag seen xol yi du neex ndax ñu ngi ci direct bi di ruube wala di kii di signaler. Yéen a yay nag ndax réew mi dama koo jël dëbb ko ba mel ni suul ak bëjëk. Daal yi da ngeen ko daan indi, néew di doole yi bëgg ci ngeen koy jaayee 15 000 francs. Maa ngi ku ko ñàkk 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 12 000 ma jël ko nag. Néew di doole xàmmeetoo ko ci réew mi, ku am xaalis xàmmeetoo leen ko ci réew mi, ndax néew di doole ba la muy sol léegi ka am xaalis ba moom lay sol à cause de Mame Ndiaye Savon. Lu ci waay mën.
Ana baraada vert bi yéen, baraada vert.
Bu dugalal ma lii sa kër.
Mu tegal ma ko dajale ma góor moo damay góor.
Daal 18 heures lay ñëw orange.
Ñi liggéey dem livre dem joxi banque, banque lañ jógee, dañuy liggéey dem yóbbu banque. Lii dong la. Kuy mere mereel sa yaay, kuy mere mereel sa yaay. Këyit bu weex gi yor naa ci yu bari. Banque bi laay dem jox ko, banque bi jox ma këyit bu weex, këyit yu weex yi ma denc ko. Heure lu ma namm rek dem ca compte bancaire ba retiré dem jëndi bagage à tout moment. Xaar leen pays conteneur day wàcc. Liggéey rek, le travail qui liggéey qui travail qui liggéey pas foo kaay dugal li ci sa sakos. Këyitu xabaan bi la dem na ba ñëw. Banque ba sax dañoo kontaan ci man, offrir nañ ma benn rek tel bind lu ci waay man. Banque bi sax reconnaître na ma, banque Sénégal l'islam it reconnaître na ma. Loo leen ci mën, da ngeen di jooy rek mbaa ngeen xëm. Ah, lu ci waay mën, kenn mënu ci dara de, kenn mënu ci dara. Yàlla noppi na, lebuma kenn xaalis, maa ko moom, maa ko liggéey, maa.
Liiw bouclé bi la bëgg.
Moo ngi nii.
Bouclé comme yow bi nga war a jënd. Nee na boobu la.
78 418 05 94. Perruque bi maa ko indi 60 000, dëkk bi yëngu.
Xool kii nee na bëri nga wax nag.
Yaa ma gën a bëri wax.
Indi bi nee na yaa bëri wax.
Seen waa kër bu ñu amoon ku bëri wax, ñett ñu mel ni man. Ñu téye ko di ko sang, di ko dàmp, di ko fobeere, ba pare teg ci di ma def aayoo nen ne, ba pare di ma ëlbëti, ba pare teg ci teg ma seen loxo naan ma aayoo ni. Seen waa kër bu ñu amoon ñett ñu mel ni man seen kër ngeen teg. Man suñu waa kër kenn laa fa, damay wax rek moo tax ñu ngi sant Yàlla. Te ngant su ndaw rek laa rey nii, benn kuy su ndaw rek. Foo compter maa xam nga ñan ñoo ko moom.
Ku fi saaga ma boole ko.
Sama naataango yi dee ko moom.
Bilaay.
Seen xol neexul. Man vampire laa, duma nit. Tous les Sénégal 12 habitants ci reconnaître moi je sais pas doomu aadama. Moi je vampire. Je maa ngi nii ma toogee tey dama nduróog nit, dama nduróog nit nii. Naka saa mooy nelaw yeewoogul, bu yeewoo rek ma doon vampire. Tof safuma jal joob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar, kenn mënu ma teree wax.
Moom mooy woote.
Xoolal bii am na.
Waaye mënu ma mën a coupé.
Bu ma leen ciy wan rek ñett laa leen ci wan. Xoolal moo ngi nii, bii am na ñetti façon. Ah, xale yi waxuma dëgg.
Xale yi nee nañ doo nit.
Wax ba waxkat bu mel ni man ku ko amoon sa kër doo sant Yàlla. La ma mère bi waxoon ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma nday ju ne rêvé na jur la, ndax tey nday ju nekk bu rêvé jur la mooy defoo dara ci réew mi. La travailler, la lekk ba suur, la naan ba mànd, la kuuse. La travail, la lekk ba suur, la naan ba màndi, la kuuse. Loolu nga nekkee ci dëkk bi ak wax ju bari te sa wax yow jariñ na la. Xam nga lan laa bañ? Kuy wax te sa wax jariñu la dara, nga toog di explication te li nga expliqué dara du ci dëgg. Xale yi dañ lay moka di la reetaan, dugal la ci internet bi naan la keng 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 keng, mënoo ci dara. Waaw, bu guddi jotee bu ma toogee ba mënumaa jaay, ma bëgg a ambiance, woote appel saaga. Appel saaga da laay woote à partir de minuit, à partir de 23 heures ma woote appel saaga. Danga may woo téléphone ne ma Mame Ndiaye Savon yaa ñaaw, yaa bëri wax, sa gémmiñ gi ne teen. Ma ne la ma mooma Yàllaa ma sàq, yow nga mel ni saaga la, ay saaga la. Heure bi kilifa yi ñoo may seetaan, du ma mën a saaga. Ma guddi gi ma def appel saaga, lu ci waay man. Alaaji Xabaan Faala ni Yàlla baax na nag.
En gros 2500 la lañ.
Yàlla baax na fu Yàlla mën na lu ne. Fu nee na léegi dootul dox oto, otoom bi rek lay dawal. Waaye yéen ñi doon ree na xanaa amatoo leen loo leen ree. Sama doom ji raw na leen, oto la yor 4x4 bu ñuul kukk. 4x4 la yor ba pare léegi 4x4 la yor, foldu la yor, yor 13 Pro Max fu. Ah, yow mi yor compte yi waroo dox nag. Xaban faar waroo dox, sa oto léegi mu daanu si. Muñal rek, muñal lii laa dal Yàlla. Bu leen détourné sama doom ji, bu leen détourné xelam. Perte yéen ñi doon ko wax naan sa liggéey bi lan nga ci am. Ah, waaye gën na leen demit nag, ndax ndeyam ji jox na ko 4x4 bu ne muut, teg ci fold, teg ci iPhone 13. Xale yi jigéen ñi ngir Yàlla war a sooy. 40 yi échantillon yi la. Daal yëpp am na fee dama yor rek.
Fu sa numéro laa soxla.
Fu sa numéro. Yabu ma sax, xam na ma man yaay juy xeex laa, dama koy song. Dama koy song. Liggéey rek laa ko sant, liggéey.
Baba laa génne.
Ki nee na xaaral ma ñëw nag fu sax. Yow kay ins bi indi nga sa doom ñu problème la.
Waaw, dinañ ko nopp, waaye moom oto bi di ci dugal jigéen, dama koy dóor ba mu tëdd. Papaam nigaayam Babacar jiital ko ñëw ne ko kaay baalu sa tante sa yaay àq. Ba am benn doomam, ba am benn xaritam boo xam ne bu ma ko dóoree ba mu tëdd, xarit bee koy gàddu ñëw indi ko ne ko baalu àq, ne ko dootuma ko defat, mu ne dootuma ko defat. Toog armeere ba pare, bu ma ko noqee ba pare armeere lay dem toog di jooy da ba naan sang suul, naan waa sang suul, sang leen ma, suul leen ma, sang leen ma, suul leen ma. Ñu ne ko lan la, mu ne sama yaay damaa mere, lu ci waay mën man rek maa ko mën, kenn mënu ci dara.
Day jënd.
Waaw.
Fronta bu ñaar.
Moo ngi nii, lii am na façon bu ne.
Waaw, kaay ma jaay la.
7000 francs.
Danga bi ñëw jox ma fronta.
Boo ci jël 7000. Dàll bi jar 15 000 francs, ma jaayee leen ko 7000. Xale yi jóge Dubaay yëpp amul ku leen ko ciy jaayee 7000, man rek maa koy jaayee 7000. Xale yi 15 000 lañ koy jaayee, 20 000, am na façon bu ne. Am na façon bu ne. Am na façon bu ne. Yàlla noppi na. Teel a nangu day wàññi ay dóor, boo bañee duma yam metti. Boo bañee duma yi metti, teel a nangu day wàññi ay duma. Maam Ndiaye Savon nii la ko Yàlla def, bàyyi ko nii ko Yàlla.